Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ah, Abdou Karim Gueye, membre du mouvement Nitu Dëgg. Alors ci gàttal rek ci wàllu wolof bi, comme mon confrère l'a fait, il a tout dit en français. Alors damay expliquer rek juste que tey, bisu tey bi, ñun dañoo ñëw, mouvement Nitu Dëgg dafa ñëw fii ci bërëbu ñu Assemblée nationale, pencu ndaw réew mi, dugal fi, indi fi ay lettres, maanaam ay ndaw, ay kayit yoo xam ne dañ ko bind jébbal ko ay député. Député yi nga xam ne ñoom lañ adressé suñu courrier yi nga xam moom lañ indi. Guy Marius Sagna, député pouvoir bi la. Aïssata Tall Sall, député opposition bi la. Pape Djibril Fall, député opposition bi la. Maguette Sène, je pense député opposition bi la. Thierno Alassane Sall, député opposition bi la. Tafsir Thioye, député, je pense que député opposition bi la. Mamadou Lamine Thiam. Alors tey li waral suñu tànk yi ci ñoom, ñu adressé leen ay lettres, fàttali la, ñaax la, ñu delluwaat leen wax ni mouvement Nitu Dëgg valeur du mouvement bu nekk di xeex état wala muy contre état. Ñëw ñu fi pour sikkal, ñëw ñu fi pour xeex kenn, ñëw ñu pour yàqal kenn. Dañu ñëw pour fàttali naam ñun ñëpp ñoo bokkoon ànd di xeex. Lañ doon xeex damay kaddu ak mbébét ak sabab, ay principe yu tax ñu doon xeex. Principe yooyu ñun ci loolu lañ nekk ba tey. Nous sommes pas, nekkuñu fi pour noonu kenn, dañu ñëw pour fàttali leen. Lettre yi nag ñetti cër la yi nga xam ne moom lañ jébal jox ko député yi. Cër bi jiitu mooy d'abord umpulul kenn dafa am loi OGM. OGM nag organisme génétiquement modifié la boo xamante ni vraiment dañ ko fi voté, Macky Sall moo ko fi dugaloon, ñu voté ko fii ci assemblée bi. Mu nekk, xam naa ne ñi nga xam ni jóobeen yeeg ngéyeen yeeg sekkeen yeeg ceween yi du ñu xam, mais en réalité léeg-léeg nga gis benn carotte bu rafet bu rëy, fekk mën na laa jox cancer. Te loolu moo gën a tuuti ci li muy yàq. Day yàq suuf, day yàq mbay mi, day yàq suñu agriculture, day yàq lu baree baree bari. Te tubaab bi ñoo koy jëfandikoo. Ay légumes la yoo xamante ni xeetu mbay la goo xam day delloo ginnaaw mbayum Sénégal, da koy delloo ginnaaw ci wàllu suuf bi, da koy delloo ginnaaw économiquement, parce que da ngay dem ba mujj gi, parce que ay doom la yoo xam ne doo ko jiw, ñoom ñoo tubaab bi ñoo leen mujj a jox jiw gi, ndax ay yoo xam ne du am doom la, te su amee doom sax boo ko jiwee du sax. Donc loolu bokk na ci li delloo ginnaaw mbayum Sénégal, delloo ginnaaw naxasal sunu baykat yi. Donc loolu lu ñuy xeex la, muy joxe ay cancer itam, produit yooyu day joxe cancer. Loolu ci borom xam-xam yi wax nañ ci lu am solo, muy loi boo xam ne àdduna bi yëpp a ngi koy xeex te voté nañ ko Sénégal fii. Ñun ñu bëgg nag loolu gars yi abrogé ko, maanaam ñu dindil ñu ko. Waaw, 2022 lañ ko fi dugaloon. Ñu bëgg nag député yi ñu interpellé fii, ñoom ñu dimbalu ñu si loolu, ñu bàyyi ko xel. Comme ministre bi nga xam ne ñun ñu ngi dugg ci marathon budgétaire bi pour budget 2025 bi nga xam moom la ñuy voté, ministre bi day ñëw toog jàkkaarloog ñi fi teewal réew mi, muy waa pencu ndaw réew mi. Moo tax ñu indi leen, bëgg bu député bi toogee, bu le ministre toogee, ñu mën waxtaan ak moom, ñaxtu loolu, wax ko, leeral ko ngaañ bi nga xam ni mbay mi dina ko gaañ, OGM bi dina ko gaañ sunu mbay, gaañ ko sunuy baykat, gaañ ko sunu économie réew, pour ñu mën ko dindi, loi boobu abrogé ko. Beneen bi mooy wàllu justice. Justice bi moom, li ñu wax ci président pour mu bañ a siéger, xam nga, ci au conseil de la magistrature, loolu yaakaar naa ni xeex la boo xam ne yàgg nañ ko woon xeex, te àndoon nañ ak parti au pouvoir bi fi ne doon ko xeex, waxoon nañ ko fu nekk. Te député yi ñu lim nii bokk na si ay député yoo xam ni xeex nañ loolu itam, dund nañ injustice itam. Ministre de la justice day ñëw taxaw fii, ñoom député yi moo tax ñu jébbaleen itam loolu pour ñu dimbalu ñu si réforme yooyu, defaraat justice bi ba mu yemb yemb bi nga xamante ni kenn dootul wax justice bi équitable, kenn dootul jël justice di ko instrumentaliser, di ko def sa profit. Maanaam nga nekk président, nga nekk premier ministre, nga am sañ-sañu jël loi, jël justice bi di ko instrumentaliser, comme li yàlla Barthélémy Dias, gis ngeen ko barki dem. Alors yooyu yëpp bokk na si li nga xamante ni bokk na ñun lu ñu doon xeex. Te mën gëw ma nit mën ngaa xeex dara daaw, ren nga taxawaat la nga doon xeex, nga taxaw di ko def, parce que sa statut moo changé. Donc loolu aussi bokk na si li ñuy xeex, injustice la. Beneen bi mooy lu jëm ci amnistie, la loi d'amnistie. Amnistie bi nag dafa am lu fi xew, ñëpp xam nañ ko. Régime bi fi nekkoon dafa am coow lu rëy lu fi xewoon, muy coowal Adji Sarr ak jàppante yeeg indil diw, jàppal diw, am jaay jàppal jóob. Ñu jàpp ci plus de ay 2000 jeunes, tëj leen ci kaso bi, ñii ñu torturer leen, yàq ay milliards milliards ci réew mi, lakk fi ay centre commercial, lakk fi ay, rey fi ay nit, 83 personnes, xam nga 84 personnes dee ci. Ñooñu ñëpp nag ñii tëdd seen i bàmmeel, ñii ñu amputé leen, ñii ñu tuur seen i bët. Mu nekk lu metti loo xam dund nañ ko, ñun ñëpp ay victimes lañ si, tëdd nañ si ay kaso, ay atu kaso, ñi ay un an et demi, ba ci tey président de la République du Sénégal, PM, premier ministre, keneen ak keneen ak keneen. Alors loi bi nag loi la boo xam dañ ko voté woon ne waa loi yu njëggal la. Te ñi nga xam ñi ngi tëdd si bàmmeel yi, ay xale yu ndaw yoo xam ni ci loolu la leen rey woon. Nga gis ko alkaati dóor bal mu wàcc daal di faatu ci saa si, nga gis ku ñu dagg tànkam. Comme nag ministre de la justice day ñëw siège, day ñëw taxaw fii ci assemblée bi, Ñu bëggoon député yi nekk ci parlement bi ñu jébal leen nag pour ñu abroger loi boobu, dindil ñu ko. Ñoo ñu ko promettroon nag, dañ ñu ko promettroon parce que dañ ko campagne, wax ñu ko ne ñu ñoom bu ñu ñëwee nañ fexe ba ñu bu ñu amee majorité dañuy fexe ba ñu dindi loi boobu noonu. Donc dindi moo tax pour leeral rek ñi nga xam ne maanaam ñu gën a mën a comprendre, parce que ni ñu bëgg Sénégalais yu nekk lu maanaam lu sa niveau ñàkk xam néew néew nga gën a mën a comprendre lan moo xew ci politique bi, parce que foofu la Sénégal toll aussi. Loolu moo waroon tey suñuy tànk fii. Ñu ñëw na ñuy fàttaliwaat di rappeler waat Sénégalais yi que le mouvement Nittu Dëgg n'est pas un mouvement buy contre pouvoir, maanaam buy xeex état wala mu am problème, ay problème crypto personnel ak qui que ce soit. C'est pas un truc de personne. Problème mu principe la, ay principe la ñuy défendre. Principe yooyu ñu doon xeex démb ci lañ nekk tey te ci la ñuy nekk suba te moom la ñuy défendre. Donc loolu daal vraiment moo waroon teewaay, ñu rafetlu seen teewaay yéen ñëpp.
Am naa deux questions par rapport ak au conseil de la magistrature, comme ni mu ko posé sa confrère, sa camarade. Président moom waxoon na ni il tient pas à y rester. Le dernier mot revient aux magistrats. D'ailleurs même certains magistrats, ils sont d'accord que ñu maintenir le président.
Waaw, xam nga société civile, ñun par exemple, nous les activistes, ñun suñu devoir mooy teg pression état. Mooy dafa am le souvent da ngay dégg ñu naan ay réalité politique, réalité état. Des fois président bi wala homme politique bi dina am coob mbëbët wala bëgg def dara, mais dem ba si biir fekk ay réalité yoo xam ne il a du mal à le faire. Léegi ñun suñu devoir la, ñun le peuple sénégalais, ñun le peuple lambda, les sénégalais lambda, ñun les activistes, ñu teg pression état ba li mu digg ak askan wi mu respecté ko, mu mën a utiliser pression bi ñu koy teg. Ñun ci loolu lañ nekk, ndax ñun ñu on est dans nos rôles, ñu si li ñu war a nekk lañ nekk. Léegi nag moom ndax da koy bàyyee magistrat yi, loolu ñun en tout cas duñ ko ci seetaan, parce que bëgg nañ lu mën a am ak lu mën a am ba tey magistrat yi ci waawu président de la République la ñuy demee, n'est-ce pas? Te loolu ñun dañ koy xeex te nañ def lu ñu mën nag ci jéegoy xeex ko yooyu nag. Moo tax ñu ñoo taxaw fi tey dugal si lii par rapport déposer lettre bi les députés Assemblée nationale. Vous avez d'autres questions?
Par rapport ak amnistie bi.
L'amnistie, oui.
Kii, le nouveau président de l'Assemblée nationale, dans un plateau de télé waxoon na amnistie partielle. Yow loolu noo ko jàngatee, amnistie partielle boobu?
Waaw, c'est-à-dire à propos de l'amnistie, moi j'ai très simple, ah, je vous dis, ah, il faut mu leer, il faut mu leer nag. Lépp loo xam ne am nañ ko ñun si moyen ci lu légal quoi, je veux dire loo xam ne du ànd ak fitna, pacifiquement dinañ ko def pour ñu abroger loi d'amnistie bi. Ces gestes là, xam nga tey ñëw nañ fii nii, xam nga gis leen ñu wax, on n'a pas parlé de l'homosexualité, te tous les Sénégalais savent ñun fan la ñu xeex homosexualité toll, mais on n'a pas parlé de l'homosexualité parce qu'on doit revenir, parce que boobu dafa strict la ba spécial lay doon. Mais juste pour vous dire que ni dafa am yoo xam ne ñun duñ ko foowee, parce que jigéen ëmbul doomam 9 mois ba pare wasin ko ci jàmm, ngénte ko, fay muy jàng di toppatoo ba mu màgg ne léng mu lay xeexal alkaati dóor ko bal mu dee, après nga naan nangam di ngay jeexi jaaxa. Ñu nekkuñ si loolu te on négocie pas ça. La loi de l'amnistie pour ñu abroger ko, loolu by force la. Ku xamul by force ci anglais mooy par force, ku xamul par force ci tubaab mooy day am maanaam dëggantaan kenn mënu ko dindi, day am ci nii wala mu am ci nee. Mais ñaar mooy am, soit mu am ñu def ko à l'Assemblée nationale d'une manière boo xam ni mu rafet, mu officiel, mu rafet, coow du am, dara du am, wa ilaa ñu fitnaal leen ba mu am. Te am na foo xam ne ñun gëm nañ ni état du Sénégal bii fi nekk, yéene bi ñu am ñun ñoom moom lañ am pour defar Sénégal, te loolu bokk na si li commencé defar Sénégal. Ok, je pense que loolu la quoi. Ok, merci beaucoup, c'est bon.